Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal. Leen mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Tektal TV. Tektal TV ñëwati sun artiste bu mag bi, sun artiste bu mag bi, ki nga xam ne que dafa sawar ci liggéey, set loxo, masàllaa, muy Samba Kor Niang ñëwati, borom Saint-Louis, borom Ndar, ñëwati ak liggéey bu baax, bu am qualité, bu rafet. Samba Kor Niang ñëwati tey nag, ki nga defaral Samba Kor Niang, Niang la sant comme yow.
Waaw.
Muy Thione Niang. Thione Niang doon sénégalais boo xam ne que génnoon na bitim réew, yu am fu bari fu mu yóbbu ci turu Sénégal, doonoon ko jege ñoom Obama ak yu ne, dugg ci lu ne politique, am lu mu gëm di bay. Jamono yële mu amoon fii coonoy Sénégal, ñu tegoon ko ko. Moo tax fii Sénégal nan bàyyi lenn kuy ubbi dara pour liggéey, dañ laa war a yombalal pour mu yomb. Mais nan bàyyi kayit bi 15 heures nga koy am, bii il faut avant 11 heures, bii il faut après midi, yu métti yooyu noonu. Da nga war a am fenn foo jubali kayit woo soxla nga amandoo lépp mu jeex, tan bañ la tegi coono pour nit bi bën a bëgg a liggéey ngir jëriñ réewam mu gën a yomb ci moom daal. Mais boo bëggee liggéey, moo tax ñu bari ñu nekk ci diaspora bi ñu ngi investir fa nekk, dëkk fa, doon ay allemand wala ñi doon ay marocain, ñi doon ay Belgique, ay kii Belgique, ñi dëkk Belgique, belge, ñi doon ay brésilien, ñi doon ay français, nangootuñ doon Sénégal. Ndax lan? Coono yi leen di teg moo gën a néew fii yin leen di teg. Ñi doon ay américain. Nan yaatal suñ doomu réew, ku fi bëgg a def lu baax mu yomb. Thione Niang moom nga ñëw, Samba Kor Niang. Kon ñu ñëw ci Thione Niang li ko defal.
Waaw.
Cadeau bii la defaral Thione Niang. Thione Niang borom Amérique, borom Sénégal.
Oui.
Ku bëgg a dundal mbay, bëgg a def lu baax. Waaw, lan nga man moo lan moo la inspiré ba nga defaral Thione Niang bii nii?
Waaw, Thione Niang moom dañu gis ni légende la, xam nga.
Légende la.
Guerrier la tamit. Waaw, ndax mu ngi def Sénégal loo xamante ni, xam nga.
Am na lu mu gëm.
Waaw, am na lu mu gëm te royukaay la tamit. Waaw, ndax moom dund na ñaari, moo tax tableau bi ñu ñëw tey expliquer action bii nii tey, mu sol fi kos. En même temps tamit mu laxasoo benn sër. Lii nii ñu ngi ki gën a xamee.
Cosaan bi ñëw daal.
Waaw, lii nii ñu ngi ki gën a xamee si africain, si Afrique. Lii nii ñu ngi ki gën a xamee si wàllum tubaab bi daal.
Tubaab bi.
Waaw, moo tax moom ñaari culture yëpp dund na ko quoi.
Dund na.
Bi mu ko dundee ba pare, waaw.
Dafa ñëwaat Afrique.
Dafa ñëwaat Afrique. Fas yéene ka soqali Afrique.
Suqali Suqali réewam.
Waaw, moo tax moom daal day wane ni moom africain la quoi, mu ngi fier d'être africain quoi.
Bu ko neexoon Nationalité toog foofu.
Der bu ñuul la.
Du talati fii daal.
Waaw, du talati fii. Mais ñëw na. Ñëw na tey.
Ñëw na tey.
Waaye ñëw na tey.
Kon daal Thione Niang, nga bàyyi xel Samba Kor Niang, sa doom baay moo la defaral tableau bi. Te séntu ci dara, mooy reconnaître na sa liggéey ak sa patriote ak bëgg réew mi. Kon Samba Kor, joxe sa numéro, Thione Niang woo la bu baax a baax.
Waaw, sama numéro 78 la.
78.
475.
475.
87.
87.
77.
77. 78 475 87 77.
Ouais.
Samba Kor Niang, artiste bi dëkk Ndar, moom moo ko defaral, artiste bi dëkk Ndar moom moo ko defaral Thione Niang, di koo xam ne que patriote la, ku bëgg Sénégal la, di nangoo sonn ngir Sénégal. Kon Thione Niang, yàlla fi yàgg te wér. Samba Kor Niang, nga yàgg fi te wér, nga gën a doon artiste bu gën jëm kanam, ca kaw ca kanam. Jërëjëf.